Ndeysaan, ginnaaw bu ñu reyee mbaam àll, segg ak bukki ña nga taxaw tiim am yaramam, am mbégte lool ci séddoo yàpp wa nga xam ne moo nekkoon bëgg-bëgg bi leen tere woon a nelaw. Ginnaaw bu ñu ko naxee, segg jaare ci bukki, ñu def ab lonkoo ñoom ñaar. Lonkoo boobu lañu jëfandikoo, bukki nax ko, boole ci wor ko ba andi ko ci bërëb boobu. Bi nga xamee ne nag segg song na ko, jaay ko doole, mbaam àll doon jéngu, waaye bukki doxe ko ginnaaw te ñaara man kenn. Noonu lañu ko jaaye doole ak benn tànkam bi ñu dagg mu handicapé loo ko, tax na kàttan ga néew na. Segg itam rab bu am doole la, bukki itam rab bu saay-saay la. Ñu daldi koy songu, rey ko, xotti biir ba, tàmbalee coqati ndawal ga di lekk. Bukki moom balaa dara xew moom tàmbali naa lekk ca ndawal ga bu baax a baax, ndax nag yàgg na ko wax, yàgg naa wax ne yàpp mbaam àll dafa neex. Tax na nag ba ñu jëfandikoowee ba noppi, segg daldi na ko bukki:
Sawaay, léegi nag guddi na, nañu séddoo ndawal gi, ku ne jël sa wàll. Li ñu soxlawul nag ñu bàyyi ko fi te daw, ku ne dellu sa dëkkuwaay. Waaye balaa loolu, xam nga ne war nañu xool naka lañuy def ba sunu lëkkaloo bii du musa feeñ, waaye sunu jëf ji itam du musa feeñ. Ndax nag bu dëgg rekk neexee, gaynde mii seen kilifa, wax dëgg man ñemewuma ko bu baax a baax a baax a baax. Doonte nag dinaa jéngu, bëgguma kenn ku ma jaay doole wala mu jaay doole samay njaboot. Looloo taxal ma doon la songu jamono bi gaynde ñëwee ci ñoom golo. Waaye nag fii mu ne dafa toll foo xam ne dama ko tooñ, te mbir mi sama diggante ak yow la. Xam naa ne nag mën nga wor lool, kàccoore nga lool, waaye bis boo dof dofloo ba secret bi nga génne ko, xamal ne yaa ciy gën a loru, ndax man sori naa gaynde, balaa ñëw fii dana yàgg, waaye yow jege nga ko. Te defe naa ne kuy wàlliyaan ku ne sa kër moo tëggul, balaa dem ci kenn ci yow la njëkkee fay ci kaw sa kaw ba noppi door a ñëw ci man. Ndax xam nga loolu?
Eey segg, xam naa loolu bu baax a baax a baax a baax. Man dofuma ci na jàpp ma. Gis nga li ma ci xalaat mooy fii mënuñu fee yàgg, ndax guddi gi sori na. Fii mu ne léegi fajar jot te wóorul kenn fekk ñu fi. Xalaat bi ma lay xalaatal mooy bu ñu jëfandikoo yàpp bi, dangay jël ñaari tànki kanam yi, bu ko defee man ma jël benn tànk bi ak fàllare gi, daal di jël lenn rek ci faar yi. Bu ko defee ñu daal di koy seddoowee noonu, bu ko defee nga jël li ci des.
Yow bukki, wér nga? Xanaa man ab dof nga ma jàppee? Yow rey gi lépp man maa ko def li, maa ko song, maa xeex ak moom ba rey ko. Yow dinga ma jox ñaari tànki kanam yi ba noppi daal di may bàyyee ay baat ak yu kenn xamul. Nga bëgg a jël fàllare gi ak tànk bi. Waa xanaa boo jëlee loolu ak benn faar gi, xanaa kon ndawal gi jeex na. Man lan laa ci am? Ma ne génnal ci lii nga nekk, bàyyi sa wor gi ak sa tappale gii. Maa ngi wax pareegu ma, nga bëgg maa nax. Nañ ko séddoo ci yoon, tong tong ko, ku ne jël sa wàll. Loolu laa wax. Te li ëpp solo mooy nga fexe ba li ñuy def du feeñ. Wax ci sa pexe, ndax bu ñu fi bàyyee ndawal gi nii, damay ragal kenn ci rabu àll yi mën na ñëw ba gis ko. Yax yi mbaam àll yi mënuñ koo yóbbu, bopp bi itam mënuluñ ko dara, fi lañ koy bàyyi, ndax fii mooy fi gën a wóor. Ndax suñ ko yóbboo ci ginnaaw sama dëkkuwaay di àll sow, bu boobaa gaynde dina xam ne ñun ñoo def loolu, te man maa ci doon ki gën a am problème. Su fekkente ne nag dañ koo bàyyi ci àll càmmoñ, xam nañ ne foofa jasit moo fa dëkkoon, te dégg naa dee na. Léegi nag àll ndejoor bi ngeen dëkk itam, bu ngeen ko fa defee yéen ñëppay am problème, rawatina yow sax nag, ndax yow la ñu gën a yeb. Léegi daal fii rek la mën a nekk, ndax fii moom Carrefour la, ñëpp a ci bokk yam, ku ne mën na am fu mu jaar jàll.
Léegi nag yow, lan moo ci sa xalaat? Nan lañ mën a def ba rab bu fi ñëw du xam ñan ñoo def jëf ji? Ndax am na ci rab yi ku mel ni gaynde dafay xeeñcu ay xet, te bis bu xeeñcoo ba sunu xet xeeñ ko, su boobaa musiba bu rëy la ci ñun. Du xam nga loolu?
Waaw Segg, xam naa li nga wax. Li nga wax bàyyi naa ko xel. Côté boobu moom dalal sa xel bu baax a baax a baax Segg, ndax man am naa sañ, am naa doole yi mën a def neefere, toppandoo ay rab yu bari seeni neefere mën naa koo toppandoo. Googu doole mën naa ko. Léegi dinaa ci toppandoo lu mat juróom-ñaari rab yu bokkul, ñoo xam ne diggante àll ndeyjoor ak àll càmmoñ lañ dëkk. Ba ci neefere gaynde sax dinaa ko toppatoo, dinaa ko toppandoo. Bu ko defee gaynde bu ñëwee du xam kenn moo def def gi. Bu fekkente ne kenn ci rab yi gis na ko itam du ko mën a jiiñ kenn, ndax neefere yépp a ngi fi. Loolu mën naa ko.
Fexeel ba boo fi def neefere bu ci boole sama bos, nang ma ci génne rek, ndax man moom bëgguma benn problème, na leer. Te itam nag neefere gaynde bu ko ci boole, ndax gaynde mooy kilifa gu mag gi, te bés bu ñëwee gis yu bosam dina xam ne lii kon du dëgg, kon ñiñ ko waxal ñëpp seen yoon nekku ci. Loolu itam nanga ko bàyyi xel, dof nga trop.
Dof naa waaye yaa ma gën a dof foofu. Yow mi ne naa fi bàyyi sa neefere bañ koo def, xanaa xamoo su ma defee neefere rabu àll yépp bàyyi fi sa bos, bis bu gaynde gëmulee ne neefere yii dañ koo toppandoo waaye du dëgg, su boobaa ki fi neefarem nekkut lay jàpp ne moom la. Su fi ñëpp nekkee te yow nekkoo fa, kon dina xalaat ne yow la war a doon. Moo tax bàyyil ma def fi yépp rek, sama bos ak sa bos ak yépp, bañ fee def yu gaynde. Su ko defee mbir du gaaw a feeñ. Beneen bi mooy nga dem ma dem, bëgguma nag benn problème. La doxoon sa diggante gaynde jeex na takk. Golo itam dañoo tooñ gaynde. Waaw, loolu nag moom dama bëgg nga bàyyi sa xel. Lu ci mën a xew rek nga xam ne golo ñoom ñoo tooñ ceeli daal di toj ay nenam, ndax loolu leer na.
Eey Bukki Nduur, doo sama kilifa te itam duma sa morom. Xam nga ne lii rekk moo ñu boole, waaye man ak yow mënuñoo def. Li ma bëgg nag mooy nga xam ko, diggante golo ak céeli ak gaynde, diggante boobu sa yoon nekku ci. Man golo sama njaboot ci la bokk, dinaa ko aar, dinaa ko sàmm. Bés bu fi gaynde ñëwee, su boobaa man lay jëflanteel. Loolu moom sa yoon nekku ci. Baax na, léegi maa ngi jël sama wàll, bàyyee la fi ak sa wàll. Soo noppee li nga wax noonu nga def ko, te ko nekk dem. Xam naa ne jëflante ak yow sax wóorul, dootuma jëflanteeti ak yow.
Noonu ko segg waxee, noonu la ko defee, daldi jël wàllam ci ndawal gi dem yoonam. Ki nga xam ne nag moom mooy bukki daldi des ca bërëb ba, fexe ba toppandoo ay neefere rabu àll yu bari, ngir bis bu néewub mbaam àll feeñee kenn du xam kan moo ko rey, ndax fekk nañ fa màndarga yu bari yu bokkul. Su boobaa gaynde du ko mën a jiiñ kenn. Bukki fexe ba def loolu, daldi jël li mu soxla ci ndawal gi dem yoonam. Waaye mbonaat dafa tàmm saa bu xëyee du toog ba jant bi so te ñëwul seet ki nga xam ne mooy mbaam àll di xaritam, ngir saytu bërëb ba nga xam ne fa la nekk ak saytu itam wérgu yaramam ci tànkam ba ñu daggoon. Noonu mbonaat bis bu njëkk ba ginnaaw bi ñu reyee mbaam àll ñëw na ca dëkkuwaay mbaam àll fekk ko fa. Mu jàpp ne mbaam àll dafa génn doxantu dem wuti garab ngir faj tànkam ba. Mbonaat daldi dox doxam bu yéex delluwaat ca dëkkuwaayam. Ñaareelu bis ba mbonaat ñëwaat fekk fa mbaam àll, waaye mu rafet njortu delluwaat ci dëkkuwaayam. Ñetteelu bis ba nag ba mbonaat ñëwee fekk fa mbaam àll, mu tàmbalee jaaxle. Noona muy xool ay tànkam di ko topp, topp wër-wëral gi ak dig-digal gi, waaye day gis ne mbaam àll taxawoon na fii, ginnaaw bi jógewaat na fii, ñëwaat na. Muy topp wër-wëral bi ba gis ne daal mbaam àll nekkatu fi te xamul fan la dem. Mbonaat nag daal di wax ca xelam ne dinaa dellu sama kër ginnaaw bu ma wëree ba sonn, waaye suba su ma ñëwee fekk ma fi mbaam àll, Dinaa dem wax ko gaynde, déclaré ko. Bu ko defee ñu wër mbaam àll ci biir àll bi ak àll yi ko wër, ndax nag wóorul, ndax mbir yi kat dafa commencé tey sama xel. Noonu nag ba ñu xëyee, mbonaat ñëwaat ca bërëb ba, daldi wër li wër dëkkuwaayu mbaam àll bi yépp, gisu ko. Dafa daldi ne coow dem ca gaynde. Ba mu àggee.
Maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, yow nijaay gaynde, di la ñëw di la wax xabaar boo xam ne itam jaaxal na ma lool. Ki nga xam ne mooy sama xarit di sama dëkkandoo di mbaam àll, lu mat 4 fan a ngi nii gisuma ko. Dama koy xool ci dëkkuwaayam, duma ko fa fekk. Wër naa ko lu wër tund wi wër dëkkuwaayam yépp, gisuma ko fa. Te bëgguma wëri ci yeneen àll di ko wër ba leneen di ma ca fekk. Ndem yaay sunu kilifa, moo tax ma ne naa ñëw waxtaan ak yow ngir ñu wut ci pexe.
Waaw mbonaat, dégg naa li nga wax. Ah, loolu yéeme na di. Man kay maa ngi bàyyi xel ne démb ak barki démb yépp doon naa doxantu ci côté boobu, te wàll woowu saa bu ma fa jaaraan dama daan seen mbaam àll tàllal ko loxo, waaye dafa mel ni 2 fan yépp gisuma ko fa. Waa loolu moom nu mën a demee noonu?
Waaw mbonaat, yow kañ nga mujjee gis mbaam àll? Kañ nga ko mujjee gis? Waaw lëg seen, mbaam àll de maa ngi ko mujjee gis 4 fan ginnaaw bi tey, 4 fan yi jiitu tey. Bis boobu fekk naa ko muy ree ànd ak mbégte lool. Ma laaj ko lan moo xew, ma xamal ma ne ma dafa am benn ci garab yoo xam ne daf koo gis ne mën na saafara tànkam bi te moo ngi wàññi mettit yi. Fekkoon naa ko ci xel mu dal lool, ba ma sàkk woon sax mu wax ma lépp lu nekk ci moom ngir bañ maa nëbb dara ndax kaaraangeem. Waaye daf maa xamal ne jamono yooyu moo ngi woon ci jàmm, dara jotu ko. Loola nag moo tax ma jàppoon ne moo ngi ci jàmm. Waaye 4 fan a ngi nii, saa bu ma demee dëkkuwaayam ak li ko wër, damay gis ne dafa dem, kenn gisatu ko, maanaam dafa disparaître carrément. Moo tax nag ma ñëwoon fi tey. Ah, loolu de doy na waar. Ah, kon nijaay gaynde, ñoo ngi lay déglu rek nga wax sa xalaat, yow mi nga xam ne yaay kilifa gi. Mbonaat de mel na ni jaaxle na, waaye ñun itam jaaxle nañ.
Waaw lëg seen, léegi yow lan moo ci sa xalaat? Man xeebuma sa xalaat benn yoon. Boo ci waxee sa xalaat rek ñu jëm koo jëfandikoo.
Waaw nijaay gaynde, man de li ma xalaat mooy nga dajale mboolem rab yi nga xam ne yaa leen yilif, ñu ñëw fi léegi léegi. Ndem ki nga xam ne moom mooy manaan ma ngi fi, dangay woo bukki ak kéwal ak céeli. Bu ko defee nga wax leen xabaar bi, sàkku ci ñoom itam ñu wër ko nu mu gën a gaawee, ñu fexe gis ko. La ci des nag ci sa loxo la nekk, yaay xool loo ciy dogal.
Noonu nag la gaynde dajalee mboolem rabu àll ya mu yilif, tàmbalee ko ca njomboor seen di lëkk ma ne ca wetam di ko xelal, di waxtaan ak moom, boole ca bukki mi nga xam ne ku ràññeeku la ci atu ci àllum ndeyjoor. Noonu itam mu woo ki nga xam ne mooy njamala ak ki nga xam ne itam mooy céeli ak mbonaat mi nga xam ne moom ma nga ca jotaay ba taxaw. Ba ñu agsee ñoom ñépp taxaw ca kanamu gaynde, gaynde daal leen wax ne leen:
Yéen sama njaboot gi, mbir di dafa am te mu jaaxal ma, ma bëggoon ngeen taxawul ma ci. Mbir mi mooy mbaam àll dafa disparaître lu jege 4 jàpp 5 fan ngi nii, kenn gisu ko. Mbonaan mi gënoon nekk xaritam dem na dëkkuwaayam ay yoon fekk ko fa, ba mu ñëw daldi ma koy wax.
Waaye bi gaynde waxee waxu mbaam àll, bukki fa mu taxaw ma nga tiit ci biir xolam, waaye ma nga sëgg ne cell, waaye fit waa ngay tëf tëfi, ndax bëggul benn yoon lenn feeñ ci li nga xam ne mooy li xew.
Léegi nag li ma bëggoon mooy mbooleem yéen rabu àll yi, ku nekk na xool ruq-ruqaan ya mu dëkkee, mu wër fa mbaam àll. Su fekkente ne nag wër ngeen ko ba àll ndeyjoor bi jeex te gisoo leen ko, su boobaa xam leen ne génn àll bi. Bu leen dem fenn, toog leen. Man dinaa ñëw jëm a génn àll bi ngir wëri ji ko, waaye yéen toog leen ci kaaraange gi may kerlu te bu leen dem fenn.
Noonu nag rabu àll yépp daldi d'accord ci li gaynde wax. Gaynde séddale ko ay kuréel, daldi wax ne Man tàmm naa lëkk mu nekk sama wet ci mbir mi, ñu ci xalaat ak di ci waxtaan saa bu ma waree jug ànd ak moom. Yow nag bukki, boole naa la ak ki nga xam ne moom mooy mbonaat. Yow mi nga xam ne nag yow yaay njamala, boole naa la ak ki nga xam ne mooy ciili. Bu ko defee ngeen nekk ñaari équipe. Yéen ñaari équipe yi ngeen tasaaroo ci àll bi di wër. Beneen bi nag mooy man mi nga xam ne maay gaynde ak njomboor seen, ñu nekk fii di wut ay xalaat su ma waree génn ànd ak moom. Noonu lañu tàmbalee wër bi. Njamala daldi ànd ak céeli ñuy dox, céeli di naaw, njamala di dox, ñuy waxtaan ngir wut ay pexe ak fan lañu war a ànd ngir dem fa. Noonu itam la bukki daldi ànde ka nga xam ne mooy mbonaat ngir wër ki nga xam ne mooy mbaam àll. Noonu nag bukkee ngay wax mbonaat.
Ay mbonaat, mbonaat, am naa lu ma naqari de, billaay am naa lu ma naqari. Damaa xam ne mbaam àll ni mu baaxee ak ni mu jàmburee, ndeysaan, man rek la defoon xaritam. Ndeysaan, gis naa ne yow sa waay la woon de, waaye ginnaaw yow man la gënoon a wóolu ci rabu àll yi. Tànkam bi amut nu ma ci sonneewut. Ay waay mbaam àll, bu ko dara dal waay, fa mu nekk daal yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm.
Waaw Bukki Nduur, man day bi ma ñëwee ci dëkkuwaayu mbaam àll, wër ko ay yooni yooni yoon, gisuma ko. Bi ma jaaxlee ci ay mbiram, bokk na ci ñi ma gënoon a yërëm ci rabu àll yi, ndax seen digganteeg mbaam àll ñeewante woon leen lool. Yow bokk nga ci, ndax dama gis ne bi mu amee jafe-jafe ci tànkam bi, Yàlla xam na ne danga koo taxaw taxawaay bu rafet, jël ci say engagement ba mat sëkk. Loolu nag firnde la juy wan ne yow ku bëgg mbaam àll nga, te xam naa ne mbëggeel googu moo waral itam danga def effort yu bari ak coono yu bari ngir ñu gis ko.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Wallaay mbonaat, wallaay Yàlla xam na ne sama xol bi dafa fees. Billaay damay bëgg a jooy sax, damay bëgg a jooy sax, ndax man mbaam àll dama koo bëgg, dafa baax, ndeysaan, ndeysaan.
Déedéet bukki, déedéet, bul jooy, bul jooy. Ñaanal rek jàmm dal ko, ñaanal ñu gis ko ci jàmm ak salaam. Waaw, bul jooy, xam naa ne yërëm nga ko, ñeewante nga ko, ndax sa xarit la. Waaye bul jooy, bul jooy, bul jooy. Yow boo jooyee xaw ma nan laa war a def. Man mi nga xam ne mbaam àll duma toog waxtu te gisante wuñu, fu mu mës a jaaxle daw ñëw ci man. Waaye gis naa ne nag bu amee jafe-jafe ci tànkam bi ba ma yóbbu ko ci gaynde, booba laa xam sa taxawaay ci àll bi. Yow di nga lakk ñu bari, ndax dangaa baax lool te bari yërmande, nekk rab bu bari jàmm. Waaye lu bari ci rab yi ndeysaan gisuñu loolu, ñoom safaan lañuy gis ci yow ak di xool sa démb. Mbindeef fu Yàlla jëmm kenn du xool démbam, teyam ngay xool, ndax démbam amaana tolluwaay la woon, waaye tolluwaayam dëgg-dëgg boo koy xool, xool ko bu tey bi. Moo tax man tey rek laay xool, duma xool démb. Waaye daal xam naa ne yow ku baax nga.
Wallaay mbonaat, wallaay mbonaat, tey sama xol bi dafa fees. Bu ma gaynde waxee ne ma woo ma ne ma mbaam àll dafa réer, kenn gisu ko 4 fan.
Xoolal sedd bi mbaam àll bu nekkee fu mu war a nekk 4 fan. Man sama xol bi li muy yëg neexut. Billaay, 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 ndeysaan. Ay waay, ay waay, ay waay, mbaam àll waay, bu ko dara dal waay.
Ma def la xarit, nga def ma sa noon, fa yow naa bi xooluma bato.
Ah waa, baax na. Xanaa di lii la wolof di wax naan bukki rey la jaale la. Ndeysaan, te moo ne ñun nit ñi ñoo koy waxante suñu biir de. Da ngay gis benn action xew, benn mbir xew, nga dégg mu ne: "Ah, lii de xanaa mooy dëmm rey la jaale la." Am na ñu naan lii mooy bukki rey la jaale la. Boobu mooy wolof bi gën a wóor. Ah waaw, noonu rek la ñuy dundee suñu biir. Dañu lay rey, torturer la, wëlbati ko ak ñëw sarax la. Waaye nag ku ko nangu dangaa ñàkk fulla, waaye ñu am fulla dëgg kenn du ci nangu loolu. Ndeysaan, ci Yàlla, li yéeme na. Est-ce que waa da ngeen di seet lii rek.
3 ba 7 fan nga tàggaliko ak néew kàttan si wàllub sëy. Nasrul Muminin garab ak gàncax andil nañu leen traitement impuissance sexuelle bu doy waar loolu, pommade ak poudre. Moo xam sa awra dafay dellu wala mu tuuti, wala sax góor goo xam ni awraam dafay gaaw a tëdd, ba si góor bu bëgg yokk sa sàkkara, pommade bi da koy traité si diirub 3 fan ba 7 fan. Ak seen poudre bu doy waar bi, da ngay gaaw a daanu wala sax da nga dul am yëg-yëg si wàllub sëy, wala nga néew kàttan, ba si góor guy gaaw a sonn buy sëy, dañu koy traité mani si diirub 3 ba 7 fan. Defal sa commande si 78 445 04 79, ñu livré la ko foo mënti nekk si biir réew mi ak bitim réew.